Alhamdulillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi Rahmaan. Baax na, baax na. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ànd ak yéen jataay bi, di siyaar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe ci jataay bi yëpp, waaye di jaar ci sëñ Mourtada Bousso di sunu bokk mu baax ak dars bu am solo bi nga xam ne moom la def, ñu di ko rafetlu bu baax, tey ñaan Yàlla may nu dégg ak topp. Di jaar ci sëñ Xaadim Silla itam, sëñ Xaadim Silla, di siyaar mboolem waa daayira bépp rek. Sëñ Xaadim, ni nga ko waxee ci waajtaay yi bisub xasida bi nga xam ne moom lañ def fii ci Paris, li ma la ci dolli rek mooy daal na seen xel dal, na seen xel dal, ndax ginnaaw li ngeen man lépp def ngeen ko, la ci des nag kon da ngeen di bàyyeek ka ngeen di liggéeyal, kooka moom dana leen xëcc, dana leen dimbali, dana leen teete, dana leen wombat. Gan ñooñi nga xam ne ñoo nar a ñëw it lu am solo la. Bunt boobu yàgg nañ ci waxtaan ne waras na ko ubbi, maanaam ubbiku ci ñeneen ñi, ndax ak murit man bokk na ci li ma gëm mooy ak murit moom kenn weesu ko, weesu wut a doon am murit, maanaam kenn ku weesa doon murit ci kaw suuf amut. Ku ko umpale nag dana am, ku xamul it dana am, waaye murit yi buñ gënee ubbiku, gën a jëflanteeg ñeneen, ba ñu gis taarub sëriñ bi ci ñoom, ñu bari danañ leen gën a xemmem, danañ leen gën a wut si, danañ gën a jaxasoog ñoom, danañ gën a dugg si ci ñoom. Ndax xam nga lii nga mel ne luy tiit sax ci meloy gaañ ak yooyu sax moom gis naa ne xel sax xel mën na ci dal, ndax Sëriñ Tuubaa Yàlla suñu borom defal na ko sutura soo xam ni su rëy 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 la, soo xam ni moom am na ci loo xam ni moo ko yoral boppam te moo koy taxaweel boppam. Am na ci loo xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ji la suñu borom di rus ci mbir yi, ba tax na loola teewul nag waras naa góorgóorlu, ndax lii nga wax ni Sëriñ Tuubaa ci moom daana wax ca Jolof, waxoon na ne na ngeen moytoo yàq sama der. Nee na mag ñi ne ko Mbakke yow nu ñuy yàq sab der? Mu ne jóge fi man am lu nit di xebet ci yow, nit gis la am lu muy xebet ci yow, maanaam nga di ma tuddoo ba noppi nit gis la am lu muy xebet ci yow, neen loolu mooy yàq sama der. Mooy jikko ji nga waxoon rek ak melo woowu. Waaye loolu itam moom li ci mat a def mooy lii nga njëkk a wax rek, mooy nit ki murit bi moom bu defee ba ay kattanam jeex, jéem ba fam la man lépp mu def ko, la ci des nag da koy dugal rek ci biir sëñ bi, ñaan sëriñ bi boole ko ci biir suturaam soose ak tawfiixam joojee. Raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina, ma ne ko sëñ wax. Kon waajtaay wi Yàlla nañu àgg ca bis ba, te mboolem lan cey defit ci ak jaamu Yàlla ak xasida yi ñuy jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu te bigal ci sëriñ bi. Xasida xam ngeen ne dafay lu ama am solo, ndax day tudd Yàlla, day zikr boo xam ni zikr rek sunu borom da ko digle. Alquranul karim foo gis bu ko sunu borom tuddee day wax ne na bari, na bari. Udkurullaha dhikran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakarallaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran. Maanaam fu mu ko waxee rek kathiran lay wax, mooy na bari. Maanaam tudd Yàlla moom mooy dunduk ruux, mooy dunduk xol. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon, wa'lam bi anna dhikra quutul qalbi. Maanaam ruux li muy dunde mooy tudd Yàlla, mooy leer ak tudd Yàlla yi. Tudd Yàlla yooyu nag yu baree bari la, waaye dafa wuute.
Ay ñam la, ay ñam la ak i naan ak i xéewal yoo xam ni daa wuute. Yii ci jaar ci sëñ bi nag, nga xam ne sëñ bee ko liggéey, muy xasidaam yi nga xam ne lépp dikr la. Waxoon na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Nga xam ne jëmmi xasida léeg-léeg sëñ bi da ciy boole xeet tudd Yàlla yu bare bare bare, da ciy boole tagg Yàlla ak kañ ko ak ñaan ko ak jéggulu ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen demee, nga xam ne yu bare bare ci xeeti asgar yi day daje ci genn xasida. Ñaareel ba itam mu jóge ci xolub Sëriñ Tuubaa ba, loolu moo ko wutale lépp. Xam nga kàddu gu ne maanaam xol ba mu jógee lay amee. Li Ibnu Atala Sikandari daa wax ne kullu kalaamin yabruzu wa fihi kiswatul qalbi alladi baraza minhu. Maanaam kàddu buy jógee ci xolub doomu aadama, xol ba nam mel, mbub mu na mel la ñuy solal kàddu gi. Mu jógee nag ci xol boobee ñëw ba ci say nopp. Am na kàddu yoo xam du weesu nopp yi, am kàddu yoo xam dana ko jàll bëtt ko ba ca xol ba. Bu dee nag ba mu fay jógee day kàddu gu ànd ak leer, bu ñëwee ci xol bi dafay summi mbubb moom yi. Moo tax kàddu di lu rëy rëy, di lu diis. Waaye xolub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne nag mooy central bi nga xam ne moom ci la gaa ñëpp yi duyee, wajal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astinuura, nga xam ne moom xeeti leeru Yàlla képp dana jaar ci ruux gu sell googee mu jox ñëpp. Kon loolu foofu ngay xamee dayob maanaam mbindam mi nga xam ne lépp da koo tànqee ci alquranul karim. Wa fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju tuxraju. Moo tax maanaam fonk ko ak wormaal ko ak wutal ko bis boo xam ne ci lañ koy jàng, loolu lu ko mat la, ndax mooy bisub tudd Yàlla, bisub julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la. Xam nañ ne sunu borom ci boobu moo njëkk moom, xam nga sunu borom moom mooy ki niy jaamu, nga xam ne dara waru ko ci xeeti jaamu yi, moom la ñëpp jublu ci jaamu yëpp. Waaye am na genn jaamu goo xam ne wax na dana koy def, te mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu yi nag mooy xasida, maanaam Sëriñ Tuubaa amul xasida gooy dugg te ay salaatu ala nabi nekku ci. Léeg-léeg nga dugg ci xasida fekk fa lu jege, lu xaw a jege junni salaatu ala nabi. Te salaatu sëriñ bi bu wuute nag salaatu gaa yi ci des, xam nga. Waaw, ñaareel ba itam maanaam jëmmi genn salaatu rek ak gu mën a doon ci kaw suuf daa am doole, ndax xam nga suñu borom yonente bi wax na ci xadis bi Muslim nettali ne man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran, ku julli ci man benn yoon suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Xam nga loolu neexuta xam fi ne jullik suñu borom ci yow, jullik suñu borom ci yow. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Maanaam xawees am na ñu koy misaal ne leer la gu muy sànni ci sa xol. Leer googee nag genn julli rek ci jullik suñu borom ci yow, xam nga du la bàyyeeg benn taq-taq, ndax suñu borom dara daa xajut ci jaam. Xam nga suñu borom daa màgg, daa màgg. Moo tax fi ne gis nga maanaam dañuy wax nam toll lay jëfee, jëmm ju ne nam toll lay jëfee. Fi ne gone gu ndaw gu tuuti, gone ak juróom-ñaari at, bu la nee dinaa la dóor dóoru saf, xam nga doo tiit. Waaye gone ak 18 at bu la nee dinaa la dóor dóoru saf, xam nga dinga ko bàyyi xel. Mbëri làmb yee nga xam ne dañuy toll nu kenn xamul ñooy kooku, bu la nee dinaa la dóor dóoru saf, xam nga kooku da nga ko gën a bàyyi xel. Maanaam jëmm ju ne nam toll loolu lay jëfee. Maanaam Yàlla day ko màgg a màgg a màgg, waaw, te yaatu te màgg te am doole te am kattan te dajale kattan yépp. Kooka ak julleem xëjul ci jaam, xam nga. Moo tax genn salaatu ala nabi ni ko sëñ bi waxee, moom la wax ci njëlbeenu Nuur Daarayni, yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Genn salaatu ala nabi suñ borom dalay lam la ciy defal mooy dalay julli ci yow, day julli ci yow fukki fukki yoon. Teewul sàkk na malaaka moo xam ne yitteem mooy foo jullee ci yonente bi benn julli, mu jël julli googu yóbbul ko yonente bi fa mu ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii. Yonente bi ci moom julli ci yow fukki yoon, ñaanal la ko fukki yoon, fukki julli. Malaaka moom itam julli ci yow fukki fukki yoon.
Xeeti salawaat yooyu, xam nga loolu ruuxaan la boo xam ne spiritualité la boo xam ni maanaam teew fi ne tey boo jàngoon nooru bi 600 salaatu mi ngi ci ak juróom benn, mas naa ko am, yaakaar naa su ëpp na lool sax, 600 salaatu ak nangam. Maanaam tey googu leer sëñ bi adduna sépp mën na ko lijjanti. Xam nga leer googu suñu borom yi sànni ci jaam ñi ci jataay yooyu mooy li téye adduna bi. Xam nga adduna bi daanaka fi ne damay la jégal luy tas luy tax mu tukki rek fi ne moom mi ngi xew. Waaye bis yi ngeen di def mooy bis salaatu ala nabi, bis yi xasida yi mooy li téye jamono. Ba tax na kon lu ko mat la lii ngeen def ni ñëpp murit ñëpp ngeen ci wutal wuutu. Ni Sëñ Xaadim waxee wax ne ñoom lañu amoon lépp joxe nañ ko, dem nañ ca ba seeni compte dugal gab yi, maanaam dara génnatut, génne ba dara génnatut. Loolu nag na ngeen xam ne murit yëpp ngeen ci wutu, na ngeen xam ne jullit ñëpp ngeen ci wutu, na ngeen xam ne doomu aadama yëpp ngeen ci wutu. Ndax fi mu ne suñu yonente bi wax na ci xadis ne sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom léeg-léeg mu bëgg a wàcc musiba, waaye nee na benn xale bu ñu yóbbu ci daara tëralal ko basmala bismillahi rahmaani rahim dana tax mu aj musiba moomee téewaat ko. Nga xam ne kon day am loo xam ne léeg-léeg nit ñi suñu borom da leen ci musal ngir ay jaam, ngir ay jëmm, ngir ay bërëb yoo xam ne ña nga fay def lu mu gërëm te ñoom duñ ko yëg. Ba tax na loolu doomu aadama yëpp lañ ngeen ci wutu. La ci des nag mooy moom lii lépp nag man nag doonuma ci dara, damaa ñëw rek ndax ginnaaw lépp yéen a ko def, man damaa ñëw xam naa rek fekk si ñam bi, xam naa moom ku fekkee tuyaaba ji toll noonu bu ñu leen koy fay xam naa faaw ñu da ngeen ma ci sedd, xam naa loolu rek laa ci doon. Waaye li ma mën a xam mooy lu am tuyaaba la, jotaay yàlla gërëm la. Xam nga suñu borom wax na ne mi ngi ci xadis bi, mi ngi ci Muslim, Buxaari yëpp, mooy suñu borom dafa am ay malayka yoo xam ne seen yitte mooy bërëb yi ñuy tudd yàlla la ñuy sàkk, la ñuy wër ci kaw suuf. Nee na fu ñu ko gisee dañuy wootante taalaw ila bugyatikum, ñëpp daje ca bërëb ba. Nee na bu ñu dajee malayka dañ leen di tiim ba ci kaw asamaan sa di leen déglu. Mooy bërëb yi ñu jàng xasida, ndax nañ leen tiima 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 tiim, nee na ba ci kaw asamaan sa. Nee na di leen déglu bañ jeexal la ñuy def, ñu dellu fa suñu borom nag di ko nettali jotaay bi. Buñ ko nettalee nag suñu borom da leen wax ne ah na nga xam ne ñoom day ñoom ñëpp jéggal naa leen, ku fa teewoon rek jéggal naa la. Bu ko dee malayka yi dana am ku ko ne, dana am ku ko ci wax ne am na ci ku fa ñëwoon de koo xam ne moom mbirum jotaay bi tax ko woon a jóg, yeneen i mbir ko moo ko yëkkati woon, moom yàlla tax ko woon a jóg dal na ak sëriñ bi. Waaye suñu borom da koy wax ne ko ulaayika al qawmu laa yasqa jalisuhum, ni ko sëñ bi waxee, maanaam ñooñu kuñ jotaayoon rek jéggal na la, kuñ jotaayoon rek ma jéggal la. Nga xam ne am na beneen xadis boo xam ne yonent bi di wax ne yërmande yàlla day wàcc ci bërëb yooyu ñuy tudd yàlla, ak dal ak nanguk suñu borom itam da koy jege, barkeb suñu borom it dafay jege. Kon loola Sëñ Xaadim bis boobee yàlla nañ ci àgg ak jàmm te yàlla na ko yàlla nangu. Yàlla def na tawfeex murid yi wax dëgg yàlla léegi fu ne maanaam bis yi moom bis bu set ñu def bisu xasida ci bërëb, ba tax na loolu tawfeex la ci kaw suuf, tawfeex la ci suuf si, tawfeex la ci doomu aadama yi. Yàlla na ko yàlla nangu te bégal ca sëriñ ba. Bu ko defee nag lan cay séentu bu mu weesu mbégum Sëñ Tuubaa moomee rek, bu mu weesu maanaam sëñ bi bég ca. Xam nga murit mooy ki jaayante, jaayante mooy dangaa jaay sa bopp. Ki jaay boppam amatul xam nga dara. Inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Inna alladina yubaayi'unaka innama, xam nga mubaayaa mooy jaayante, dangaa jaay sa, dangaa jox am loo joxe te mooy sa jëmm nga jox sëriñ bi. Ba tax na lii ngay jëf nii bul ci jéem a sàkkuwaat leneen, sàkku ci rek yàlla nangu ko te defal la ci ngërëmam ak mbégum sëriñ bi képp. Waaw, loolu mooy càkkutéef li ëpp solo ci mboolem li ñuy sàkku.
Bu ko defee nag jataay yi ak yëngu bi am na jeexit ju rëy rëy joo xam ne ci ne, yoo xam ne moom mbooleem ñi xam danañ ko gis, ñiy seetlu itam danañ ko seetantal. Te mooy ki nga xam ne day def xidma. Xam nga lii lu bari da ci daje, mooy tudd Yàlla ngi ci, waaye xidmaa ngi ci itam, xidmaa ngi ci bu rëy rëy. Te xidma dara ëpp ko solo ci mboolem li ñuy def, mooy jëf yoo xam ne da nga koy jëf ngir Yàlla te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Te itam ña ngi koy defal sax doo bàyyi xel ñoom doon, mën naa doon ku ne, doo seet ña ci jariñu, yow fi ne mën nga leen a bañ a xam wala boog doo bàyyi xel ñoom doon. Loolu mooy xidma. Xidma nag dara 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 ëpp ko solo ci mboolem li ñuy jëf. Kon liggéey bi daa boole yu bare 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 bare. Loolu nag la muy jur fa mu lay jëme mooy dalay jox xol bu set ak jikko yu rafet ak melo yu rafet. Loolu lay jëmbat ci murit bi. Xam nga mbooloo mi ak jonjoo bi dafa bari yu ci ne, dafa bari yu ci ne, bari na ay mettit yu ci ne, bari na jànkonte yu ci ne, nga xam ne muñ la laaj. Ki ci ne nag te am xolub muñ, bu yàggee tuuti dana gis lu bari ci jikkoom defaru, lu bari ci ay meloom soppiku. Te suñ borom it dana ko defal barke ci ak dundam. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax ne li ëpp solo, li am solo ci kaw suuf mooy li ëpp solo ci kaw suuf mooy barke. Barke bu la ko Yàlla defalee ci sa dund, am na ñoo xam ne suñu borom ci seeni jëf la koy def, am ñoo xam ne barke bi ci seen jëmm la koy def, nga xam ne fu ñu wàcc wàccaale ko fa. La su Sayyiduna Isa waxoon ne wa ja'alani mubarakan aynama kuntu, aynama kuntu. Daa am jëmm yoo xam ne dañoo barkeel. Fi mu ne suñu borom bu la barkeelee mbubb mii nga sol rek, fi mu ne maanaam mën nga ko sol at yu bare bare bari te du màggat, du xewi, du furi, du def dara. Bu barkeelut nag benn bis nga koy sol rek, maanaam dootoo ko mënatee solati. Loolu mooy ñàkk barke. Fi ne ki Yàlla barkeel ak dundam, fi mu ne bu yoroon lu mu yor ci alal lu mu tuut tuut da cee mën a dund, ndax bunti jafe-jafe yu baree bare ak bunti dépense yu baree bare suñu borom da koy tëjal. Waaye nag bu fekkee alal ji barkeelut nag, fi ne bis bu set ay jafe-jafe ci ngay dëkk. Ku wéradi boo liggéey keneen wéradi, lu bis set nga dugg ci mbir yoo xam ni la nga yor lépp mën na caa dem te doo dese dara. Loolu mooy alal ju barkeelut. Moo tax barke Sëñ Tuubaa daa wax ne moo mat a ñaan ci kaw suuf, ndax nee na moom amul lu ko ëpp solo ci kaw suuf. Waaye nee na benn bunt la am, mooy ay teggin. Teggin mooy maye barke. Nee na worma ak teggin mooy maye barke. Worma mooy maye Yàlla. Yàlla kenn du ko am ci ñàkk teggin. Maanaam nitu Yàlla wëliyu wu ñàkki teggin mës la am ci kaw suuf. Koo gis ñu naan la wëli, maanaam koo gis mu ñàkki teggin na xamal ne sori na Yàlla. Ku jege Yàlla day am worma, day ami teggin. Ab tabaxkat lay doon, du doon ab màbbkat. Maanaam du gis itam sikki ñeneen, sikki boppam rek lay gis. Moo tax Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Suñu Xaadim, maa ngi wër rek, xaw ma loo ko bëggee woon jotaay bi, waaye kon ñëw naa daal ci bés bi, fas yéene taataan ni ko gaa ñëpp defee incha allah. Ñaan suñu borom àggale nañ ci te nangu jëf ya, te bool nañu defal ndimbalam ak barkeem ci suñu yëngu yëpp, te defal na ci itam ngërëmam da gën a kawe, te defal na ci itam mbégum sëriñ bi, ñu daje ci itam ak mbégam moomee nga xam ne tey kum ku ak ngërëmam moom sëriñ bi nga xam ne tey moom rek la ñuy dàkk. Sëriñ Tuubaa moom nii nga ci wax rek moo ci am, mooy jëmm la joo xam ni képp ku ko xam di nga ko bëgg. Waaw, ndax Yàlla da ko defal ay melo ci saahir ak ci baatin. Ak borom Daarul Muxti dégg naa daa wax ne xam-xam bi ak baatin bi ma nga fa, waaye nag jikkoom moo ko booleeg nit ñi. Doon borom jikko ku bari yërmaande, yërmaande jooju moo ko booleeg ñëpp, ak jikko yu rafet yeeg melo yu rafet yooyu. Melo yooyee nag murit bu ne war na ci jéem a tànq, di ca war a jéem, di ci jéem a, di ko jéem a melowoo. Maanaam sëñ moom mëne sut àgg fa moom, ndax lam la ko Yàlla jaral loolu moom dootu amati ci kaw suuf ku ko Yàlla jaral moom. Lam mën a dékku itam ngir Yàlla, loolu it ba tey dootoo gisati maanaam jëmm ju ko mën a dékku. Waaye nag maanaam koo xam ne mooy sëb sëriñ war ngaa raw ñi ci des, war ngaa raw ñi ci des.
Kon si xarim loolu laa doon tàmbalee, dama xamut noo xalaata jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah kay Mbacke.